Tey bu ñu dundee ba liggéey jumaa ji, yow nga xam ci lu bëri, yoroon ci lu bëri di ko doxal, tey lan nga yëg?
Mbégte moo xam ni mbégte boo xam ne dañooy sant Yàlla bi mu nu mayee ñu am nu ci taxawaay ni nu nanu bokk ci Jamaatu Nour al Sunniya, muy kuréel goo xam ni sëñ Babacar Sy Mansour moo ko sos, boole nu ci ñu yor affaire communication ko ànd ko sëñ Abdou Hamid Sy. Dégg ngeen léegi directeur général ki nga xam mooy Makhtar Cissé wax, tudd sunu tur ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Am ci mbégte ndax bi ko góor gi di bi tànn Jamaatul Nour, ñun ñëpp ku ci nekk daf laa woo fekk sa responsabilité mu jox la ko, ñu ko dee doxal. Mais bu fekkee ne dañuy am ku ñuy gërëm ginnaaw ban sant Yàlla ju Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, gërëm ki nga xam ni mooy xalif général des Tidianes ak njabootu Maam Seydi Hadji Malick, parce que ñoom ñoo commandé li nga xam mooy liggéey bi. Mais comment gërëm jullit yi, pas taalibe Tidiane, mais jullit yi. Jullit yi gërëm leen ndax lii bu taxawee seen alal a ngi ci. Bu nu fàtte mukk jaaykatu caaf bi wala géej wala jaaykatu mango bi nga xam ni dafa am 200 dugal ko ci jumaa ji, muy wone ni bu amoon milliard dugal ko ci jumaa ji. Bu nu fàtte aussi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, 100 millions yi mu joxe. Yooyu yëpp moo lay tegtale ni réew mi diine daf ci am solo. Tey nag sëriñ bi remise symbolique des clés yi ñu ko jox dafa tombé 14 septembre. Waaw, 14 septembre anniversaire Mamadou, mais 14 septembre ci leen suñu fundraising bi ci leen ko commencé. 14 septembre loon ni nanu door levée de fonds yi, 14 septembre lañ ko jox li nga xam ne mooy caabi yi. Symbole la parce que moom jumaa ji mu defoon daf ñu woon ci déclaration bu mas a wax: jumaa ji de sama yéene ak yéene jullit yi mooy mu àgg. Yal na ko Yàlla àggale ci képp ku fi teew ba ci Sëriñ Mbay sax bu dee moom mu àggale ko. Ba mu ne Sëriñ Mbay nag tudd ñi des ñëpp, moom mu ñëw ni nan door jumaa ji. Kon bu àggee nii dañuy sant Yàlla, mais sant aussi la presse, parce que là aussi la presse a joué un rôle important. Relais bi ngeen nekk ci li nga xam ni mooy démultiplication message yi ba ñu mën koo jot ci réseaux sociaux yi, ci yéen am ngeen ci cër bu rëy boo xam ni yéen nag maçon yi ak ñun ñi doon topp ci yëf yi ñoo ci bokk. Tey gàcce ngaalaama, ñu leen di remercier ci lii ngeen def, parce que couverture médiatique bi bu ci nit ñi jotee tey ba ku nekk bëgg jël sa alal def ko ci, ci ngeen bokk. Je pense que au nom du comité de pilotage, au nom du président Makhtar Cissé, comité de pilotage ak l'ensemble des membres, ñu ngi leen di remercier, sant leen, di leen wax ni nii rek la, parce que diine dafa am solo. Te diine nag li leen fi indi gàmmu gi la, lii ci la bokk, mais gàmmu gi moo leen indi. Kon bu mënee àgg ba nit ñi di toog seen kër bañ a tukki bala ñëw mu mel ni ñi ngi Tiwaawan, yéen la, parce que moi je suis homme de presse, donc je sais ce que vaut la presse actuellement. Moom bu ngeen vraiment loolu moo la doon waxoon bëgg leen ko jàttal.
Mu tombé tamit journée bu symbolique, ñuy fàttaliku génn àdduna Maam Abdou Aziz Sy Dabakh sa turando. Ndax mën nga ñëwaat ci œuvre am, naka la ñu mën a royee ci moom pour mën a am Sénégal bu
Bu fekkee ni da ngay wax unanimité, ku ko am mooy sëñ El Hadji Malick Dabakh, mooy le trait d'union entre les différentes familles religieuses. Yëg nga ni dem na Touba, imam Touba jiite ko. Yëg nga ni sëñ Abdou Lahad Mbacké fekk si na ko. Yëg nga ni seeti na Maam Laay ni ko dinaa ñëw seet si la bis sangam ci suba ga teel mu ñëw fekk fa. Cheikh Sadou Abi biñ ko dee jullee fii dafa ñëw fekk jataay boobu. Kooku unité buñ ko dee wax moom moo ko symboliser. Góor googu nag moo waxoon ni bu fekkee ni sama jëmm ji mën naa fees safara, naa dugg safara ñëpp dem àjjana. Góor googu moo waxoon ba ne le pouvoir est dans la rue, le pouvoir est dans la rue. Mu wax li nga xam ni moo tax étudiants yi delluwaat ci biir kër yi. Góor googu lu sëñ Fallou Mbacké waxoon bi ñu indi grande mosquée de Dakar ni leen bu ngeen bëggee ko jëti dem di jël sëñ Abdou Assane de ñëw mu jàng discours bi. Yéen sax journalistes yi yéen a naan l'histoire s'est répétée, mais ak l'histoire s'est répétée ak doomam sëñ Maodo Sy Dabakh. Góor googu moo waxoon Abdou Diouf nanu tëj baar yi, cabaret yi nañ leen tëj, ndax réew mi àgg na ci bekkoor foo xam nañ ko tëj, joxe ay ñaan ñu ñaan mu taw. Góor googu moo ni woon sécheresse bi àgg na ci réew mi foo xam ni waa àll bi ak néew doole yi sonn nañu. Mu délégué Rawaan Mbay bi ngeen xam institut islamique, Serigne Lamine Diop ancien ministre, wax leen ni képp koo xam da ngay joxe na ngeen ko jox ñooñu.
Ñooñu nag, choix bi mu def mooy la vertu. Enseignement bi mu joxe Serigne Lamine Diop, yàlla na Yàlla yërëm ko, Alaaji Rawaan Mbay, yàlla na Yàlla dëgëral ko. Loolu mooy la vertu, mooy wóor, mooy jub, mooy ànd ci dëgg, tey wax dëgg te di ko def te nangoo liggéey.
Ginnaaw ba fi njiitu réew mi ñëwee woon ba dem, gis nañu aussi tey ci remise des clés bi, premier ministre aussi ñëw andi délégation ngir mun a teewee mbir mi, représenter état bi pour wan leen ni peut-être ñëw na ngir rek ci joyau bi nga xamante ne àdduna bi yëpp am nañ.
Oui, mais am na ay préalable quand même. Fekke naa ay réunion, ay jataay. La première réunion que le comité de pilotage a eu avec le premier ministre, c'est au niveau de la primature. Ñu won ko projet bi, wax ko fan lañ ci toll. Mu ni li ko enchanté ci projet bi mooy la centrale solaire bi nga xam ne mooy supporter coût électricité bi fii ak këri diine yi. Ba la surprise, ñu koy jaay Senelec. Waxoon nañu ni bu amee jot dina ñëw, parce que li ko wóor mooy chef d'œuvre bi, kuy jullit ku ne war na ko am. Keroog ci daje bi ndajeeg moom primature, daf ni jumaa Tiwaawan dina tegtale àddina ni du naar yi rek ñu ëpp ñoo am diine, mais ñun kenn ëpp nu diine. Ñu jóge ci son ministre Cheikh Tidiane Dièye recevoir nu. Xam ngeen fii projet bii nii nekk nii, benn, comment on l'appelle, non, du nappe phréatique, c'est am na, y a un terme qui est utilisé très souvent, moo koy mooy alimenter ndox mi fii. Forage, débit forage bi moo construire fii et nooy en partenariat avec la mairie de Tivaouane pour bu amee réseau bi amee problème, forage bi alimenté ko. Mooy la centrale solaire dont la Banque islamique est venue en appui pour ñu mën ko def pour éclairage bi. Kon bu premier ministre Ousmane Sonko ñëwee bërki démb, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw fi, day wone ni réew mi nanu jàpp ni kilifa diine dafa am solo, dafa am taxawaay. Koo xam ni bu ne kaay leen wuy si ma, say wuy jur wuy juru keneen wuy si ko, xale yi wuy si ko en grand nombre. Ku yëkkati kaddu na nga xam fan nga koy teg boo ko jëmee ci ñoom. Ñetteel bi ci des mooy fàttali la yow, fàttali leen yéen ni leen Léopold Sédar Senghor bi muy ñëw fii, Lamine Gueye di ko fi indi, xamuñu ko. Sëñ Babacar la fekk fii ni ko damaa bëgg a laaj réew, mu ne ko demal sëñ Fallou ñaanal la. Mu dem, sëñ Fallou ñaanal ko, mu nekk président de la République combien de temps ci réew moo xam ne 95 % de musulmans, mu nekk président catholique bu ko dirigé. Xanaa loolu war na doy illustration. Beneen bi ci des, bi réew mi sonnee, kilifa diine ñoo woote. Quand il y a eu les échanges politiques, mais sëñ Mountakha Mbacké Touba la toog yónnee ci Ousmane Sonko. Mais loolu ku mu jàngul nga doy ni ñoom ñii mën noo dem sans sëriñ si, da ngay juum, da ngay nax sa bopp. Te ñoom gëm nañ ni sëriñ si am nañ taxawaay ci réew mi, gëm nañ ni tamit sëriñ si am nañ influence ci jeunesse bi. Les plus grands agriculteurs, producteurs d'arachide ci réew mi, bi ñu koy commencé, ay sëriñ lañu. Loolu mooy illustration wu le pouvoir temporel et le pouvoir spirituel. War nañu mën a lëkkaloo, ñuy utiliser les termes bu kenn jox ni sëriñ ñàngam wala sëriñ ñàngam. Gis nga, nit boo ko bañalee sa 100 000 morom nangul ko, war ngaa xoolaat sa bopp. Merci beaucoup.
Am na solo.
Mais merci beaucoup, merci.
Ayca, dégg ngeen ko, kàddu yi am solo yooyu nga xam ne wax na ko. Yaakaar naa moom mi nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz Mame Fama, taxawaayam ci mbir mi.
Ale Malick mooy maamam. Waaw, xam naa ko, xam naa ko bu baax.
Waaw.
Sama sëñ Ale Malick mooy maamam.
Waaw.
Xam naa ko bu baax, maag ay baayam ñoo daan ànd.
Dëgg la de.
Aywa, ñëwaat ñu si lu war a si teewaay tey si dëkk bu sell bi di Tivaouane.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, man nag sama dëkk laa ñëw, ndax man, comme ni ko sam papa Abdou.